Billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin, sayidina wa maulana Muhammadin ilmakin, wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwan wa tamkin, wa ala xayri xadimihi wa man tabiahum bi ixsaani ila yawmi din. Ama baxdu, ixwatu alkiram, nuxayikum jamian, aqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di ndokkeel te di leen ziyaara, waaye di leen baalu xaq te di leen ñaanal tawfiq ak taysiir, di ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala mu boole ñi defal ñu ndimbal. May nuyu xarit yi nga xam ne tabaarakallaahu ak soppi yi ñu ngi seetaan ak ñi ñuy déglu ñëpp, waaye di nuyu sama caméraman yi nga xam ne tabaarakallaahu ñoom laa jàkkaarloo, sëñ Jibi ak sëñ Fàllu, ñëpp maa ngi leen di nuyu, waaye di nuyu waa kër gi, di leen ñaanal Yàlla. Mbokk yi, ñu dugg ci sunu waxtaan, mu nekk tomb bu am solo, nekk tomb bu bari njëriñ, jëm ci wàllu Alquranul Karim, solo si nga xam ne Alquranul Karim am na ko. Su ko defee, xam naa rek dañuy farafitoo ndax temps bi dafa xat, waaye ñi fas yéene rek jàllale lenn loo xam ne xëy na suñ ko dégloo wala bu ñu ko seetaanee danañu mën a amal njëriñ lenn ci njëriñu Alquranul Karim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn hadis, mu ne: man utiya alquran faraa ana ahadan utiya min addunya afdalu mimma utiya, faqad saqara asiman wa azama saqiran. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn hadis, mu ne képp koo xamee sunu Borom subhanahu wa taala jox na la Alquranul Karim, nga gis ni ki mu jox àddina mu ëpp solo li mu la jox, nee na yaa ngi màggal lu ndaw di àddina, waaye ba noppi di tuutal lu màgg di Alquranul Karim. Kon gis nga ne Alquranul Karim dayo bi nga xam ne am na ko, waaye gis nga ne Alquranul Karim solo si nga xam ne am na ko. Alquranul Karim, kon gis nga ne dara melul ni moom. Waaye gis nga ne Alquranul Karim, dënn boo xam ne sax nekk na ca wala jiitu na ca, man nee na wax ne boromam noppi na ci dew def aw safaan. Gis nga, su ma la waxee tuuti ci njëriñu Alquranul Karim, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn hadis, mu ne: iqra'ul kitaab fa innahu ya'ti yawmal qiyamati safian li ashaabihi. Nee na dee leen jàng Alquranul Karim, dee leen faral di jàng Alquranul Karim, muy guddi, muy bëccëg, muy suba ak ngoon. Lu tax mu ne Alquranul Karim ëllëg yowmal qiyaam dana ñëw rammu aw ay ñoñam, waaye dana ñëw rammu ñi nga xam ne ñoo ko doon jàng. Kon Alquranul Karim di leen ko yittiwoo di ko jàng. Alquranul Karim dafa am solo, Alquranul Karim dafa am dayoo, nekk téere bu am valeur. Lu tax mooy ci ki mu wàcc di sallallahu alayhi wa sallam. Naa la wax tuuti, mooy gis nga Jibril alayhi salaatu wasalaam moo gën a tedd ci malaayika illaahi yi. Jibril alayhi salaatu wasalaam moo gën a tedd ci malaayikati illaahi yi. Ana lan moo tax? Mooy moom la suñu Borom subhaanahu wa taala jox Alquranul Karim, mu wàccee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alquranul Karim wàcc na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 23 ans. Saa su nekk, jamono bu nekk bu xew-xew amee ci diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay sahabaam, sunu Borom wàccee aaya ñëw saxal ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala mu ñëw saxal ànd ak lenn ci ay sahabaam. Kon Alquraanu Karim noonu la ko doon Seydina Jibril alayhi salaatu wasalaam di ko wàccee ci sang bu teddee boobu di Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, diiru 23 ans mu di ko wàcci. Kon gis nga ne téere boobu téere melut ni moom, ndax moo ëmb lépp te moo gën a matal lépp. Kon gis nga ni ma la ko wax léegi, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a tedd, moo gën ci li Yàlla bind sunu Borom subhanahu wa taala. Lu waral loolu mooy Alquranul Karim ci moom la wàcc. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a tedd ci lépp loo xam ne sunu Borom subhanahu wa taala bind na ko. Moo tax gis nga, dinaa la joxaat beneen tënk, mooy xoolal weeru koor. Gis nga yeneen weer yëpp am ngëneel, Yeneen weer yëpp am dayoo, yeneen weer yëpp am tiyaaba ci jaamu ko Yàlla, waaye weeru koor da ci ëpp ngëneel, ëpp ci dayoo, ëpp ci valeur. Lu waral loolu mooy alquranul karim ci moom la wàcc. Tabaarakallaahu. Kon gis nga rek dañu tënk ndax li ñu bëgg a wax sax ma du xaj ci émission bi ndax sunu temps bi dafa gàtt. Waaye gis nga ne weeru koor ni mu gënee yeneen weer yi, lu waral loolu mooy alquranul karim ci la wàcc. Mooy gis nga ne laylatul qadri noonu la gënee yeneen guddi yëpp, lu waral loolu mooy alquranul karim ci la wàcc. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeetam yi moo gën ci yeneen xeet yëpp, lu waral loolu mooy alquranul karim ci moom la wàcc. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne xayrukum man taallama alquran wa allamahu, ki gën ci yéen mooy ki nga xam ne jàng na alquranul karim ba noppi di ko jàngale. Nee na kooku mooy ki nga xam ne moo gën ci yéen. Tabaarakallaa mbokk yi, xam naa ne foofu rek nañu yemalee waxtaan wi, waaye di sant ñëpp tey gërëm ñëpp rek, di ñaanal ñëpp Yàlla tabaarakallaahu sunu borom dolli defal ñu tawfiq ak taysiir. Ñi ngi wax tabaarakallaahu waa APIX yi nanu farluwaat ci jàngal xale yi, nanu farluwaat ci yóbbu leen ci daara yi ñi jàng alquraanu karim, ndax alquraanu karim xol boo xamee jiitu na ci rek boromam mucc na ci def safaan. Tabaarakallaahu. Kon ñi ngi ñaanal Yàlla ñëpp, waaye di sàkku ci ñëpp ñu ñaanal ñu Yàlla, di wax in uridu illa al islam mastataxtu wa ma tawfiqi illa billahi, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.